May tàbbi aljana dootul tàqoog man moom alxuraan. Mu ngoog ba keroog may dugg alxuraan, alxuraan aljana, alxuraan moo may wéttali. Yàlla dimbali sëñ Tuubaa, doom ju mu jur mokkalal nga ko alxuraan, bindal ko téere bi, muy góor wala muy jigéen. Doore ko ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Murtada, kum fi bàyyi bind nga kaamil bi jox ko ko. Sëriñ Saaliw daana wax ni bi muy bind kaamilam ba àgg ci 144e aaya ci Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun xad xalat min xablihi rusulu, ca ñu tàggee Sëriñ Tuubaa. Daal ni ku koy jàngati ba àgg ci aaya boobu maa ngi koy yëg man sëñ Saaliw. Doomam yëpp bindal ko alxuraan, doomam yu jigéen yëpp bindal ko alxuraan, mu taxawal këruk alxuraan. Nga xam fu mu mas a am day am këru alxuraan. Bi muy nekk njaareem dafa tànn 28 ci la bokk, 26, boole ci ñaari doomam ya di sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu, joxe ndigal rëdil boppam ci tànkam bu tedd bi, jox ndigal maam Cheikh Ibra Fall ni ko sàkketal ma ko bërëb bii dañ fiy jànge alxuraan saa suñu xëyee. Ba fii may waxee ak yow, saa suñu xëyee bàyyi su lay gay nga koy jiite, maa ngi koy ziyaare ci njaareem. Bis bu jot dañuy jàng alxuraan. Mu ni suñ ko noppee jàng àdduna tukki. Ba tey sëñ Tuubaa ñu ngi jàng alxuraan ci ndigalam ci njaareem. Dëkk bu mu am juróomi kaamil yi suñu xëyee. Yàlla defal ko tawféex, njabootam def ci alxuraan lu ci kenn deful, Yàlla may ko ci li mu mayul kenn. Kon alxuraan mooy xaritu sëñ Tuubaa, mooy soppeem, mooy kóllëre.
Ablaye, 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 leer na li nga ko doon laaj. Tey déggee nañu ni sëriñ bi Yàllaa ko jox alxuraan.
Suñu borom moo ko rafaatale alxuraan.
Moo ko Moomal. Bi muy lim coupe yi ñi champion yi léegi, champion bu Afrique bi nga xam ne moo jógee Côte d'Ivoire, ki ko gagné Touba la dëkk.
Dëgg la.
Kon léegi dañoo bëgg nga jàll ci Ablaye Lam ci sëriñ Touba nag ak li mu bind.
Waaw, ñu ñëw ci mbindum Cheikhul Khadim.
Waaw.
Nee na moom am mbindam mooy karaama.
Waaw, dafa wax ni karaamati xattu yaddi, maanaam sama karaama man sëñ Tuubaa mooy sama mbindum loxo. Loolu nag lu mat a leeral la. Xam nga réew mi dafa naqaree waxe, waaye damay wax ni gànnaar doy na. Wax nga ko léegi, ñetti géej yi sëñ Bàmbaa ci mësta lab. Njayu Kajoor, xëbal bi ci tubaab bi, laaj bi ci naar yi.
xëbal bi ci tubaab bi, laaj bi ci Dëgg la.
Kon gànnaar ku ñu taxaw ni la yawa yawa.
Dëgg la.
Dama lay wax ku ñuy wax Muhammadul Fadil ibnu Ahmadul Dalili al Yankubi, gànnaar la fekk baax. Baal ma bàyyi Sénégal dem gànnaar.
Demal.
Muhammadul Fadilu ibnu Ahmadul Dalili al Yankubi daa mën a jàng ba gànnaar gépp sumil ko sàpp ci wàll yépp nag. Fu noonu xam-xam yi ni nawee boroom xam-xam ci aruut, ci bayaan, ci mantiq, ci usul, ci fiq, ci naxwu, ci luxa, yépp la dajale. Waaye nee na sëñ Bàmbaa ko yéem moom. Déglu li mu wax sëñ Touba avant ma lay wax ni sëñ bi wooye. Ndax ku dul sëriñ Touba bindoo lu toll ni li sëñ bi bind. Ku dul sëriñ Touba bindoo lu mel ni li mu bind. Ku dul sëriñ Touba bindoo fi mu bindee li mu bind. Lu toll ni li mu bind ndombur la. Lu mel ni li mu bindee façon la. Fi mu bindee bërëb la. Sëñ Touba kenn fekk ko ci yooyu, dinaa ci ñëw. Muhammadul Fadil ibnu Ahmadu Dalili al Yankubi dani ñun arab yi Yàllaa dogal grammaire bi sunu moomeel. Loo mën a jàng ci ko nàmp nag da nga ko ci moytu. Mu ne kon ñun arab yi nàmp arab, grammaire arab mooy sunu moomeel. Daal ni vocabulaire arab di li ñuy wax luxa sunu moomeel la woon ñun arab yi. Daal ni tabe mën a joxe, ñun arab yi sunu moomeel la, dañoo mën a séddoo. Daal ni waaye Yàlla miy def loo xam ne lu ko neex def te dara tëwu ko, moo dogal ci ndogalam jëmm ju ñuul fekk baax Sénégal, ganee àdduna Mbàkke Bawol, ñëw ni bërët ci ñun naar yi, fekk nu ci sunu biir moomeel, nangu sunu grammaire gën ñu koo dégg, nangu sunu vocabulaire, ku bëggatee bind baat àbb ci moom, nangu sunu tabe, defar góoru Yàlla yu kenn deful lu toll ni góoru Yàlla yi mu defar. Daal ni kon sunu moomeel la nangu ci nun. Lan la wax? Dani an naxwu wal lugatu ilmul arabi wal joodu wa saqaaw inda al kurabi siimatahum fa jaahum zo rutabi Ahmadu Bamba man ala bi rutabi najlu habibillahi zo taadubi fa salabal jamia ay salabi minhum fa saaru maahu kal xusubi illa asiratu nabil anjabi. Ni ko Ahmada Bamba yaa axaa taqarubi afa yaxilu laka zulmul arabi bi axzi naxwi im wa axzil adabi.
Wa axzi joodihim bi xayri wadabi. Nee na ñoo moomoon grammaire, am na ko Yàlla dogal mu nangu ko ci nun. Ñoo moomoon làmmeñ wi, nangu na ko. Mujj na ñun ñëpp topp ci moom di ko seetaan, ndax ni muy def làmmeñu arab kenn mënu ko ci nun. Dañoo mujj di ko wax: yow sëñ Tuubaa, dang ñoo tooñ. Sëñ bi muuñ ni ko: nu ma leen tooñe? Mu ne ko: fekk as gor soo xam dañoo nàmp seen làmmeñ, nga nangu seen làmmeñ di ci bind lu ñu mënul, loolooy tooñ bi. Moo tax man la ni sëñ Tuubaa bindee arab mënu ko. Li mu bind lu ni toll kenn mësu koo bind. Bankal sa baaraam, boo tuddee Argentine dañ lay wax Jorge Luis Borges moo nu jaaxal ci bind. Ma ni boo tuddee Argentine dañ lay wax Jorge Luis Borges moo nu jaaxal ci bind. Gudd na fan lool, gagné na prix Nobel de la littérature, fu ne def na fa raayaw ngëneel ci mën a bind. Ma ne dabul Sëriñ Tuubaa te amoon na wér te kenn jàpp ko. Ci tranquillité la toogoon di xalaat ak bind. La mu bind matul 25 kilos. Boo demee Allemagne dañ lay wax ñun ku ñuy wax Goethe la ñu naw.
Goethe.
Goethe li mu bind lépp boo ko tegan ci balance eggul 30 kilos. Te Allemagne yëpp a ngi koy màggal.
La ilaha illallah.
Demal ma wax la fu ñuy wax France. Victor Hugo fa la dëkk. Victor Hugo ku mën a bind ci littérature française moom ngay bàyyi xel. Bi mu amee 8 at la ni dinaa mel ni Chateaubriand wala du ma tekki dara, mujj na raw Chateaubriand. 1885 la dee. Bi mu faatoo dañ ko indi ci Panthéon bi ngir màggal ko. Victor Hugo li mu bind lépp boo ko sëfee matul 100 kilos.
La ilaha illallah.
Te France nga ko teg ci kaw.
La ilaha illallah.
Ma ni la boo demee Inde juddu Krishnamurti ci raw.
Ca Inde.
Inde li mu bind matul 50 kilos te wér na gudd fan. Bankal sa baaraam, boo demee Espagne la génération del noventa y ocho ñoo fa raw. Muy Valle Inclán, Miguel de Unamuno, Antonio Machado, Federico Garcia Lorca, Pablo Neruda doomu Chili la.
Bismillah.
Boo leen boolee ñoom ñëpp ñu leen di wax génération 98, ñu àndandoog seen dooleeg seen xalaat bind ñu benn 100 kilos ñoom. Te doomi Espagne yëpp a ngi leen di màggal. Boo demee ci réewi arab yi ñu yéemu ci imam Shafii yi ndax mbind mu bari. Dem nañ ba ni bindam tolloo naag benn téere par bis ngir bari la bind. Seenul Sëriñ Tuubaa ci bind. Am na ku nekkoon fii ci Liban ñu koy wax Yuusufa Nabahaani. Demoon na ba ni maa ëppale lu mu bind dàq bind yenant bi. Yenant bi ni ko def ci ndànk. Mu listaxaar dajeeg moom, mu ni ko ki ñëw Ahmadul Xadim moo la jiitu. Mu yóbbante addiyaam Sëriñ Tuubaa ni ko yenant bi rawoon Xaadim Rasuul raw la, ñàkk nga. Ñi mës a bind Alaaji Abdoulaye Mbay Peex kenn seenul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ñëw.
Dëgg la.
Ak nattu yi 30 at ak lu topp lépp ci tumuraanke la ko Cheikhul Xadim nekk. Tegul cin, tegaluñ ko cin, soxlaalul tubaab, moom rek kenn wéttaliw ko. Xamoo fi muy jëlee këyit yi muy binde, xamoo fi muy jëlee xalima yi muy tagg bañ naan ay ton ak di ci werante ay ton. Lépp mu tagg ko ci yenantu Yàlla Muhammad, tagge ko nu nekk. Soo ñëwee ci ay salaawaat di julli yenant, julli ci yenant bi, Cheikhul Xadim kenn dabu ko. Bankal sa baaraam, duru sa miinu sëñ Tuubaa ko bind, lépp day julli ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Bankal sa baaraam, bidaayatul xidma Cheikhul Xadim ko bind, lépp day julli ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ndigalu Yàlla la, Yàllaa nu digaloon inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sëñ Tuubaa bind bidaayatul xidma. Bankal sa baaraam, fawzul mutiix sëñ Tuubaa ko bind. Muxaddamatul xidma sëñ Tuubaa ko bind. Day julli ci yenant bi bay jullee ci moom ci langue hébreu. Hébreu ci lay jullee ci moom. Xanaa déggoo barax liit? Barax liit mooy paraclet la ko tubaab di wax, hébreu di ko wax barax liit. Sëñ Tuubaa julli na ba ni allahumma salli wa sallim alal barax liit. Nu ne julli na ko ci yenant bi. Demal ci téeréem bu ñuy wax salaatul awliya, demal ci téeréem bu ñuy wax mafaatihul bishri, demal ci bu ñuy wax jaalibatul maraaxib bi, 201 page la, 201 page, lépp mu julli ko ci yenantu Yàlla Muhammad. Kon salaawaat yi nee nga koy teg bokkut ak yi mu bind ngir digal njabootu islaam ci ñu jaamu Yàlla, ci ni ñuy jaamoo Yàlla kenn xamut nu mu toll. Bindal ndaw ñi tasawudu sixaar, bindal waxambaane yi taxaw tasawudu sibaan subaan, bindal ñi soxlaa xam àdduna ak fi mu mujjeek ñun. Mu bind ci téere yu bari. Yaa saayikun zas di xaali aaxiru zaman am na ñu ko waxal. Bari na ci téere yu mu bind yoo xam ne ba tey monde bi mënaguñ cee jot te war koo tasaare ngir bari waayu bindam. Kon lu toll ni li mu bind kenn mësu koo bind. Mu des ni mu bindee. Léeg-léeg nga gis kuy tagg yenant bi tey àgg foo xam ne teggin du ko nangu.
Léeg-léeg nga gis kuy tagg yanant bi àgg foofu teggin dootu ko nangu. Sëriñ Tuubaa du woy mukk yanant bi woy guerre bu yanant bi perte. Doo fekk ci mbindam mu woyaale fu ñu gañee yanant bi ndax wormaal ko, du wax pertam. Doo fekk mukk mu woy loo xam ne day àgg ci lool teggin dootu ko nangu jëme ko ci diggam ak yanant bi. Du àgg ci biir njabootam, am na foofu du fa dugg. Waaye li am utilité muy jikko yi ak meloom la ñuy tàggale yanant bi. Tagg ko ba àggal nag corriger tàggkat yu mag yi ñu daan tàgg yanant bi, da leen a corriger waat ci xalimaam. Xoola Muhammadul Bushayri nga xam ne daa tagg yanant bi ba mu ràng ko ab mbalaanam. Ñiy jàng burdu ñëpp xam nañu Muhammadul Bushayri, waaye dafa am ci benn bayit nee na muy tagg yanant bi ba gàkk, yanant bee ko àggaleel xàbb bi. Fa mablagul ilmi fiihi annahu basarun, ni tekk yanant bi ni ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihim. Bi sëñ Tuubaa ñëwee reprendre ko ngay xam ne dafa gën a dégg yanant bi. Dani fa mablagul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru. Sëñ Tuubaa dani yow Muhammadul Busiri li nga wax dëgg la, xam-xam yépp fa mu yem lu mu rëy rëy mooy wane ni yanant bi mbindeef la rek, donte moo gën ñëpp. Yanant bi dolli ko ne mbindeef la waaye maa gën ñëpp. Sëñ Tuubaa ñëw ni waru woon caa dolli, da ngaa waroon a wax ni yanant bi mu fa xam-xam yem ci moom muy mbindeef mooy xelu doomu aadama ni ko yàlla sàkke ak xalaatu doomu aadama warta xam yanant bi sallallahu alayhi wa sallam. Xel mënu koo jot, xalaat mënu koo xam. Moo tax demal ci téereem bu ñuy wax Mashrabu Saafi, day tagg yanant bi ba mu yàgg mu daal ni déet, li may tagg ba léegi nag awma prétention wax leen xam naa ko wala dama leen koy xamal, dama koy tagg ngir barkeelu rek. Jàng naa ko man ca Madinatul Munawwara, benn naar jooy laaj ma téere bi ni ma ko bind lii, ma ne ko Cheikhul Khadim. Mu koy jàngat di ko jàngat ba mu yàgg mu ni ba mu juddoo ba léegi mësumaa gis kuy làkke ni arab nga ni kii nit ku ñuul la, ma ne ko waaw. Kon na mu tàggee yonent bi ci Mashrabu Saafi mësuta am. Sëriñ bi façon istilu bindam mësuta am, ni mu bindeet mësuta am, te bindam mësuta génn yàlla. Benn naaru gànnaar dane ko wa naxwuka naxwallaahi laa naxwa xayrihi yumayizuhu man laysa yuxjibuhu rabbu. Yow sa bind mësuta weesu yàlla borom bi, moom rek ngay bind ci jëmale. Képp ku ràññeele lii nag ràññale na, xam na li xew. Képp ku ko réere yàllaa ko defal kiiraay, waaye ni nga binde kenn mësu koo binde. Sëriñ Tuubaa man cee bind, te jamono bi muy bind ci la defar Maam Cerno, ci la defar sëñ Manumbe, ci la defar Seex Anta, ci la defar sëñ Mahmoud Mbegere, ci la defar Seex Issa Jenn.
La ilaha illallah.
Jamono bi muy bindee la defar sëñ Masamba Mbàkke rakam. Jamono bi muy bind la defar sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Adama Gueye, Seex ma Baabu Gueye. Bi muy bind lay def la leen defaraale, boole koog jaamu yàllaam, boole koog ñu génne ko ci njabootam, mu wéet ci àll bi moom dong, kenn wéttaliw ko. Sëriñ Tuubaa ñu koy waxal ay ton ak façon bi mu ko bindee. Kon ba lislaam dee lislaam ba tey kenn bindul kem li sëñ Tuubaa bind, kenn bindul fi mu bindee, ndax moom daan na toog ci àll bu lëndëm, góor mësu faa teg tànk di fa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di fa jàngale lislaam. Kon mbindum sëñ Tuubaa kenn mësu andi lu ne mel.
Jërëjëf.
ليلة مولد النبي.